Naka koor gi, nan ngeen ko dunde? Am na ñuy dàqi koor bañ koor gi jàpp leen, am ñu koy gàttandu, am ñu koy gunge. Sekkee ni turu Yàlla la ni dunde, géyee nekk jawee ni aka ñoo ragal xiif, ñeme wunu koor gi sax ba koy gunge. Dégg naa tukuleur moo jaamu séeréer, bu leen ma mere nag, dama ko dégg rek. Dégg naa séeréer yi ñoo bëgg cere. Am na ñuy góorgóorlu si koor gi, am na ña sa des mooy sama genre gi, maanaam ñi woor woorlu si kër gi. Te bu nu génne lu nu romb jënd, du nu xool ba xam am na si biir bi palaas. Bu koor gi ñëwee, yenn mag ñi di jàmbat ulcère ak estomac ngir bëgg ko paas. Naaj bi tàppe sunu yuuri ba ñuy dox di gént liggéeye usine glace. Bu Yàlla doon gëmm, nga gis ku jënd mburu gaawantu lump ko benn woyaas. Rappeur bi ñi nga as pont yàgg na sawar si koñ bi, mais koor gi dugg si.
Loolu nga def. Man maa la woo loon su njëkk teraanga di waxtaan, ndax yow suma kër da ngaa ñëw jooytuma te Yàlla tax ndax borom jaboot nga. Ma yëg suma kër jox la ak kër lu mu jafee, ñëpp soxla ma jox te Yàlla tax nga dëkk fa ay ati at, musoo na ma nangam nga xëy suulee ko ñeneen.
Laas, loolu amul.
Am na.
Laas, koñ bi nii dama fi bëri ay noon. Laas, ñii maa ngi génn di doxi sama soxla, ñu defa ne damay suuluwee kër gi.
Si Sénégal loolu bi ki yëg.
Laas, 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 gars yi danga may iñaane, danga may soxore. Laas, jàmm salaam kese laa yore sa biir kër gii nii, def ma si dara lu bon.
Tey lépp ngay def it maa ngi koy dégg, ndax yaa ngi fu dem nga ba yàgg nag da nga satisfait sama kër def ko sa bopp. Xam nga def.
Waaw.
Delloo ma sama kër.
Ah Laas, loolu mënul nekk.
Damay nangu kër gi.
Laas, sérieux, Laas, Laas.
Yàlla xam ne damay nangu kër gi.
Laas, doo nangu kër de.
Kon ñu woote kon léegi nañ woote rajo.
Laas, déedéet, lu ma la fii kenn du fi lu réunion.
Lu tax duñ fi réunion?
Bàkki maam Yàlla, kenn du fi réunion, Laas.
Ah, xanaa xanaa wóoloo sa bopp, yaa wax nag am kenn du xanaa sa njaboot.
Laas, bul xaawi sama sutura. Maa yow yàgg noonu. Laas, fii laa ñëw rek wax la lii mooy sama problème, nga seetal sama xol. Laas, boo defee nii day ñaaw de.
Léegi dañu woon ñëpp waa kër ñu woote réunion.
Réunion bu ko tudd sax sa laaj.
Déet, réunion bi naam.
Laas, du am de.
Wóor na Yàlla xam nga.
Laas, du am de.
Lii ma soo doon jooy direct nga am. Yow da ngay jooy. Man bambara laa. Yow da ngay jooy naa nangu kër jox, damay nangu kër jox ci loxo keneen. Te yow doo gor. Non, suma xol fees na. Non, muñal, muñal, muñal.
Yow, foo nekkoon sànq ba tey?
Nijaay, dama demoon marché. Tey de locataire yi ñoo fay. Ma ne xaaral ma dem si marché ndugg si. Préparé naa ndogu bu toj sax. Ndugg naa ndugg bu riche.
Ah. Kon daal locataires yi ñoo dugal xaalis bi kër gi, nga jël ko yóbbu ko marché. Ah, léegi ndugu loolu noonu ak ndogu loolu noonu, kan moo ko moom?
Pour yow.
Bu dee man la rek duma lekk.
Lu tax doo lekk, nijaay?
Xamoo ko.
Ah nijaay, yow bàyyee ma ne woon nii sànq.
Ni nga ma bàyyee ak ni nga ma bàyyee yooyu yëpp sa yoon nekk. Yaa may dégg?
Ah.
Wax jaa ngi nii, Lance ñëw na si biir kër gi.
Lance kuy lance?
Lance ñëw si kër gi.
Kan mooy lansati?
Xamoo Lance? Lance mi ngi àll kër gi.
Lance. Nijaay, lance nga wax.
Eh, toogaatal, man jigéen du ma sëpp de. Yaa may dégg? Yabaate nga lool ak réew. Bu mu amati de.
Nijaay, lance nga wax de.
Lance moo ñëw si biir kër gi laa la wax.
Léegi lu mu fi doon wut moom?
Convoqué na locataire yëpp.
Convoqué.
Convoqué na leen locataire yëpp. Convoqué na tey seen kër.
Nijaay, xanaa yow yaa wax laas ni que da nga luye kër gi?
Man mii gay maa ko wax. Yàlla tere. Yow xamoon ni fii Sénégal la. Fii Sénégal la, gars yi dañuy wax rek. Ak iñaan ak soxor ak bon ñoo fi nekk. Lenn laa lay wax de. Fàttalikul démb.
Nijaay nag, il faut que pexe am nag.
Déedéet, avant pexe dama lay expliquer. Fàttalikul démb.
Nijaay, bàyyi waxu démb.
Ñun ay faqir lañu woon maa yow. Xalaatal démb nag.
Nijaay, bàyyi waxu démb te.
Lenn léeg moo am nag, nga wut pexe ma xool nan laa ko mën a gérer. Balaa
Waaw nijaay nag, solution dina am. Laas moom kër gi moom du ko jëlaat moom.
Ah, bu ko jëlaatee dina metti.
Solution moom dina am moom.
Laas bambara la te bambara du baale.
Gis nga koor gi nekk sama gémmiñ. Laay dem naa ne ndox dem wuti sama sëriñ.
Sëriñ ban heure moo jot nii xoolal.
Nijaay, pexe dina am.
5 heures. Te
Am naa sama benn paa.
Ah.
Bu baax bu ma xam fii. Dinaa dem si moom léegi su ma jógee.
Na baax rek. Bu dul lool maa yow nag ci biti la nu nar a tëdd fanaan.
Nijaay, génn moom nun ko def.
Ah, Kon nag xalaatal bu baax a baax, xalaatal de.
Ah.
Waaw.
Xaar, xanaa moom ma jug dem fa.
Amul taxawaay kon. Amul toogaay, amul taxawaay, jugal dem. Xoolal na la tëjal gémminam réunion bi, xoolal na waxaat Père Lisa joxaat naa la kër gi. Bu dee loolu la moom dina ma neex.
Yàlla ba.
5 heures la daal, incha Allahu rabi. Xam naa ni kooku mu nar a jox kër gi, su ma xalaatee sama xalaat neexuma de. Bu dee kooku la dinaa kaa.
Naka koor gi, nan ngeen ka dunde? Am na ñuy dàqi koor bañ koor gi jàpp leen, am ñu koy gàttandu, am ñu koy gunge. Sekkee ni turu Yàlla la ni dunde, géyée nekk jawee ni ak a ñoo ragal xiif, ñeme wunu koor gi sax ba koy gunge. Dégg naa tukuleur moo jaamu séeréer, bu leen ma mere nag, dama ko dégg rek. Dégg naa séeréer yi ñoo bëgg cere. Am na ñuy góorgóorlu si koor gi, am na ña sa des mooy sama genre gi, maanaam ñi woor woorlu si kër gi. Te bu nu génne lu nu romb jënd, du nu xool ba xam am na si biir bi palaas. Bu koor gi ñëwee, yenn mag ñi di jàmbat ulcère.